Maamu kabaro do fatu fotalo ka dox. Di fati ko do futi ko ka suti ko.
Maamu kabaro do fatu fotalo ka dox.
Ka dox.
Di fati ko do futi ko ka suti ko.
La do fatu fotalo fotalo ka dox.
Ka dox.
Di fati ko do futi ko ka suti ko.
Maamu kabaro do fatu fotalo ka dox.
Ka dox.
Di fati ko do futi ko ka suti ko.
Borom daaru doo boti doo bodde doo gëdde.
Yaa ni woddu.
Mu kabaro sa mbaax gi war na dunya.
Maamu kabaro do fatu fotalo ka dox.
Ka dox.
Di fati ko do futi ko ka suti ko.
Borom daaru doo boti doo bodde doo gëdde.
Yaa ni woddu.
Mu kabaro sa mbaax gi war na dunya.
Maamu kabaro do fatu fotalo ka dox.
Ka dox.
Di fati ko do futi ko ka suti ko.
La walaay mbaax bu doon tere am ay bañ.
Am ay bañ.
Doo fi gis ku bañ Maamu kabaro Mbàkke.
Walaay mbaax bu doon tere am ay bañ.
Am ay bañ.
Doo fi gis ku bañ Maamu kabaro.
Borom daaru mbaa ku koy soñ du weer ci biir noonam.
Ci biir noonam.
Ba def fa njombe borom daaru xajul fu sew.
Walaay mbaax bu doon tere am ay bañ.
Am ay bañ.
Doo fi gis ku bañ Maamu kabaro.
Borom daaru mës la jëw du wax miim te loo ko jëw.
Ñu caw la ko.
Xutbul waraange may dogal de yaate.
Walaay mbaax bu doon tere am ay bañ.
Am ay bañ.
Doo fi gis ku bañ Maamu kabaro.
Baayu ami doo mësula jëw du wax miim te loo ko jëw.
Ñu caw la ko.
Xutbul waraange may dogal de yaate.
Walaay mbaax bu doon tere am ay bañ.
Am ay bañ.
Doo fi gis ku bañ Maamu kabaro.
Nee naa nërëm ci yow mi ate pey mi, nee naa nërëm. Nee naa nërëm ci yow mi doon see bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm ci yow mi àtte pey bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm.
Nërëm ci yow mi doon see bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm ci yow mi ate pey mi, nee naa nërëm. Nee naa nërëm ci yow mi doon see bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm ci yow mi àtte pey bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm.
Nërëm ci yow mi doon see bi, nee naa nërëm.
Yàlla lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam.
ni ab sëriñ Nee naa nërëm ci yow mi àtte pey bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm.
Nërëm ci yow mi doon see bi, nee naa nërëm.
Yàlla boo bëggatee leen njariñ ci sa sëriñ Sëriñ ku koy joxi njariñ mu di la jox ay njariñam.
jox koy njariñ. Nee naa nërëm ci yow mi àtte pey bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm.
Nërëm ci yow mi doon see bi, nee naa nërëm.
Yàlla kem loo defal nag sa sëriñ am lu ne tollu ci njariñ. Loo defalul nag sa sëriñ boo ko bëggee doo ko am.
Nee naa nërëm ci yow mi àtte pey bi, nee naa nërëm.
Nee naa nërëm.
Nërëm ci yow mi doon see bi, nee naa
Saabay Rasulullah ñi ñooy jàmbaar bilaay.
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 Babakar gaynde Badar kii mooy jàmbaar bilaay.
Saabay Rasulullah ñi ñooy jàmbaar bilaay.
Kaboroy borom alxuraan kii mooy jàmbaar bilaay.
Saabay Rasulullah ñi ñooy jàmbaar bilaay.
Sadex baay ami doo kii mooy jàmbaar laay.
Saabay Rasulullah ñi ñooy jàmbaar bilaay.
Auzu billahi min iblis sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma rabbi li shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi sant Yàlla buur bi subhanahu wa taala, di julli ci Moustapha sangub sangi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Mbokk yi, ñu ngi jaajëfal tey ñaanal sunu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabaro, moom Serigne Ibrahima Mbacke Ndar, mu maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di ko sant di ko gërëm ci tawféex gi nga xamante ni defal nañu ko. Mbokk yi, xam ngeen ne bu ngeen déggee sunu kàddu nag, ñu ngi jàkkaarloog Moukabaro TV, tënku ci liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la, ñu ànd ko di ko jëfal sunu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Moukabaro. Mbokk yi, ngeen gis ñu ngi fii ci Koumpentoum. Koumpentoum sori lool digganteem ak Ndakaaru, waaye nekk ci biir xolu Saalum, waaye ñu nekk ci dëkk boo xamante ni tamit ñu ngi koy wax Bokki, di àll woo xamante ni aw xàll wu yaatu la, toll ci 20 hectare. Sunu jàmbaar gi Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Moukabaro woote fi, ànd fekk njabootu fédération Daayira Sant Borom Gaawaan. Ngeen gis na tamit ñu ngi ci li nga xamante ni moom lañ tuddee ngor mi, di ay garab yoo xamante ni wet ki ñu ko jox, hectares yi ñu ko jox, hectares yu yaatu la. Mbokki taalibe yi ñëw teew fi nag, fas yéene ànd ak moom ci ngor mi nga xamante la joxe woon ndigal. Mbokki, muy liggéey boo xamante ni taalibe bu ci nekk war na la ko akub sëriñam, nga woote lu doy nii, njaboot gi bàyyi seen yitte, bàyyi seen jot, bàyyi seen lépp, ñëw àndandoog yow wuy si la ci bés bi. Loolu yaakaar naa tawféexu Sëriñ Tuubaa la. Waaye liggéeyal waaju baax dafa nekk ci tawféexu góor Yàlla goo xamante ni lépp loo xamante yaa ngi koy jëfal waaju baax, nee nañ saw ñaq day àndandoo di wàcc suuf. Kon dafa mel tawféex googu ànd nañ ci ak suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Moukabaro. Comme ni leen ko àddoo rek, ñoo ngi fii ci Koumpentoum, ci Bokki, nekk ci digg xolu Saloum. Xam naa kàddu yi ñuy ubbeeku nii nag dafa doon kàddu yoo xamante ne dañ koy wéyal jëmale ko ci biir mbokki taalibe yi, laaj leen ana lan mooy seen yëg-yëg ci bis bi nga xamante lañ teew tey, ànd ko suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke, rawat na nag le coordinateur général Serigne Amidou Mbacke moom Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Moukabaro. Kon mbokki, nañ bokkandoo ànd fekk suñu jàmbaar ji Serigne Amidou Mbacke moom Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Moukabaro.
Waaja amul maas ma Moukabaro doon ko wutal maas. Waaja amul maas ma Moukabaro doon ko wutal maas. Daaru Salaamo dëkku yërmande, ku fa dem de texe nga. Daaru Salaamo dëkku jàmm jeey, ku fa dem de texe nga. Waaja kenn la, gaynde daaro doon ko wutal maas. Waaja kenn nga, gaynde daaro doon ko wutal maas. Daaru Salaamo dëkku jàmm.
Mbokk yi, comme ni leen ko àddoo rek, wax leen ko noonu, ñu ngi fii ci Koumpentoum, fii ci Bokki, ànd ak suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Moukabaro. Liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy jëf, njabootu fédération Daayira Sant Borom Gaawaan, ci soxna yi, ci góor Yàlla yi, kenn ku ne bàyyi sa yitte ñëw àndandoog moom di jëfal waaju baax, dafa doon lu am tawfeex ci nit. Waaye xam ngeen ne comme ni leen ko waxee woon sànq, ñu ngi fii ci biir njaboot gi. Boo xoolee ambiance bi, xam ne taalibe yi li ñuy jëfal sëriñ bi dafa doon dëgg ci ñoom. Waaye li ñu leen àddoo rek, jàmbaar ji ñu àndal ni nekk ak moom ci liggéey bi mooy Serigne Amidou Mbacke, le coordinateur général, di taw ci Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Moukabaro, yorub liggéeyam di ko doxalal. Baye Fall yëpp àndandoo ak moom, mu takk ndiggam. Ngeen gis jëmmam ji, boo ko xoolee ak taalibe yi sax, daanaka lépp dafa àndandoo ak moom muy wut si ko. Waaye xam naa li ci àdduna jëmee ko ci moom mooy liggéey bi dañ koy ciy laaj. Liñ ko ciy laaj mooy fu liggéey bi toll ak lépp loo xamante ni taalibe yi ànd nañ ko ak moom, ñu ngi ko ciy leerlu. Mbacke, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Dañoo gis ne ànd nga, am nga mbégte goo àndal, ñu gis nañu ko, am na tawfeex goo àndal tamit. Waaye gis nañ leen mbokki taalibe yi, kenn ku ne am na lu ñuy yëg. Ana lan ngay yëg ci bis bi tey?
Waaw, sant rek, di sant Cheikh Aboubacar Sadikh bu baax. Moom mi ñu dimbali. Dimbaleetuñ si mbaaxam rek. Ñu ñëw si tool yi, fas yéene xare Badar. Waaw, jëfal sëriñ bi rek. Waaw, moo ñu fi bàyyi.
Wallaay wa gis nañ ne Mbàkke tool yi yaatu na, ñaata hectare la?
Waaw, 20 de la ñu kii woon, waaye dolliwaat nañ si 10.
Te dolliwaat nañ ci 10. Waaye ñu gis ne tamit Gis nañ ne am na lu ñu bëgg a sàkkoo yow, wax ko yow.
bëgg nañ see dolliwaat.
Gis nañ ne xam nga taalibe yi Ku ne am na foo bawoo. Mu mel ni kon lii pas-pas da cee bokk ak jëf goo xam ne jëf ju nangu la. Mel ni pas-pas da cee bokk ak jëf ju nangu.
Ah waaw, mënut a ñàkk. Nit moom li nga gën a bëgg rek ngay joxe. Waaw, comme dooley poos yi yéene jàngi bi, doole jee fi nekk, jëfal ko sëriñ bi rek. Waaw, ñun moom amuñu lu dul sëriñ bi. Waaw, te mbégtey sëriñ bi mooy sunu tawféex. Waaw, kon nag teew giñ fi teew moom dañu gën a santat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne jëf rek mooy li am solo. Te Yàlla sunu borom li mu gën a soxla si doomu aadama te mooy jëf ju sell. Te lii ku xool mbokk taalibe ñu doxee rek nga xam ne gars yi am nañ yéene ak pas-pasu liggéey sëriñ bi. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu
Kon mu mel ni ñoo ngi fi ba kañ?
Waaw, ñoo ngi fi rek ba ndigal li mat rek.
Alhamdulilah. Kon ñoo ko bokk déggandoo, mbokki taalibe yi, Moukabaro TV àndandoo ak mboolem fédération Daara Sant Borom Gaawaan teew ci Koumpentoum fii ci Bokki 20 at yu teg, waaye lépp doon tawfeex goo xam tawfeexu sëñ Gaawaan la. Mbokk yi, kii jëriñ Alaaji Fall. Gis nañ ne tamit mbokki taalibe yaa ngi ci pas-pas gi.
Waaw.
Ak bëgg gi ak dogu gi. Boo leen xoolee xam ne ñëpp mbégte lañ àndal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ana lii loolu lañ ci yëg?
Waaw, xam nga maanaam liggéeyal Yàlla dafa neex. Waaw, liggéeyal Yàlla, maanaam sëñ Babacar Mbacke ay Baye Fall ñoo ko topp. Li ëpp ci ndaw ñu ko topp, dañ ko topp ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Mu yar leen ci, tàggat leen ci. Waaye daf leen ay góor Yàlla nag, daf leen ay murid saadix. Moo tax Cheikh Babacar Mbacke Moukabaro tey bu wootee liggéey bu toll nii at nii mu mel, tool yi ni mu mel, nga xam ne gor bi, tool bi, tool yi kenn mësu koo gor, kenn mësu koo bay. Gaa yi dugg fi, maanaam bay gor li nga xam ne moom lañ ñu joxoon ba yokkaat ci. Maanaam loolu pas-pas dëgg moo koy def at maanaam gëm sëriñ bi at bëgg sëriñ bi. Waxuma la liggéey bi rek, waaye yoon wi rek ni mu mel. Dogu gi indi Baye Fall yi rek, loolu leneen la. Waaw, kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi, maanaam suñu borom dafa ko tawféex. Maanaam liggéey bi nag nii nga ko gisee, maanaam kanam la jëm. Waaw, du laal suuf.
Kon mu mel ni gis nañu ne liggéey bi daanaka ni ko gars yi songee ak ni mu jeexee daanaka benn la.
Jeex na.
Man sax dama mujj yem ci diggante bi. Ñu gis ne kon pas-pas la ak dogu ak bëgg. Waaye gis nañu tamit am na ci loo xamante ni bokk na ci. Mooy Serigne Ahmadou Mbacké.
Waaw.
Gis nga taxawaayam ak ni nga xam ne noonu la taxawee ci biir liggéey bi.
moo galvanisé
Ana loolu ci mën a indil?
Waaw, sax xam nga sëñ Amidou Mbacke doom moo de bàyyi. Maanaam moom bi mu ñëwee dafa summeeku, takk laxasaayam, takk deram, sol loo xam ne ni camouflé, maanaam wan na ne gars yi man maag yéen ñoo bokk li ngeen bëgg, maanaam mooy liggéeyal jaay njureel gi jënde ko ak taalibe. Maanaam loolu la wan gars yi. Maanaam booy sumi mbaxane sax mu ne la bul sumi mbaxane parce que fii du pour loolu, fii pour liggéey la. Maanaam ànd koog mbokku taalibe yi di jëf, jël jumtukaay di liggéey.
Mbooloo mi, sëriñ bi nee na ku xool Ndakaaru ak fii.
Xëcc na lool.
Xam ne xëcc na lool.
Lii nag leen rek mooy firnde gi.
Nee na lii kat lenn rek mooy firnde gi.
Mooy dëggu gi ñuy wane suñu diggante ak sëriñ bi.
Mooy dëggu gi ñuy wane suñu diggante ak sëriñ bi.
Ne dëgg la.
Ne dëgg la.
Ndax woykat bi loolu muy woy nag tey gëm naa ko.
Nee na moom woykat bi loolu muy woy moom tey gëm na ko.
Mooy di leen jëfal te dooñu laaj te lu ñu am jox la.
Nee na mooy baat boobee ñuy wax Mbàkke ñu ngi lay jëfal te doo ñu laaj te lu ñu am jox la.
Tey wane na ko.
Nee na tey jii loolee wane na ko.
Waaye sikki sàkkawu ma ne.
Nee na moom jëmmam ji de sikk sàkkwul ne.
Jëmm ju teew ci biir tool bi.
Jëmm ju teew ci biir tool bii tey.
Liggéeyal fi sëñ Gaawaan.
Liggéeyal fi sëñ Gaawaan.
Aw ma sikki sàkk ne jannatu Daaru Salaam rek ne.
Nee na amul sikk sàkk ne jannatu Daaru Salaam képp nga jëm. Amiin Mbàkke.
Aw ma sikki sàkk.
Nee na amul sikk sàkk it.
Ne képp ku fi ñëw.
Ne képp ku fi ñëw.
Boo delloo.
Boo delloo.
Aajo boo mën a am.
Nee na aajo boo mën di am.
Ak lu mu la diis.
Ak lu aajo ba diis diis.
Boo yeggee suñu borom dana ko.
Nee na boo yeggee suñu borom dina ko def. Amiin Mbàkke. Nee na loolu amuñu ci sikk sàkk de.
Jëf rek mooy li am solo.
Serigne Amidou Mbàkke nee na jëf rek moo am solo.
Cheikh Ibra nii rek la.
Nee na Cheikh Ibra nii képp la rawee gaa yi.
Jëf rek.
Jëf képp.
Yoonu murit.
Nee na yoonu murit.
Du sant.
Du sant.
Du si laa bokk.
Du ci laa bokk.
Li lay may cër.
La lay may cër.
Mooy jëf.
Mooy jëf.
Sëñ Tuubaa ku ko jëfal.
Nee na Serigne Touba ku ko jëfal.
Wuuteeg ku ko jëfal.
Wuuteeg ku ko jëfalul.
Ndax Cheikh Ibrahima wax nañu ko.
Ndax nee na maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko.
Nee na ku yónni sa doom ci liggéeyu Serigne Touba.
Nee na képp ku yónni sa doom ci liggéeyu Serigne Touba.
Bu dellu see doon sa baay.
Bu dellu see doon sa baay.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Amuñu sikki sàkk ne.
Amuñu sikk sàkk ne.
Mbégte gi sëriñ bi am ci xolam.
Mbégte mi sëriñ bi am ci xolam.
Moom la sëñ Gaawaan am.
Moom la maam Cheikh Anta Mbacké am.
Moom la sëñ Touba.
Moom la Serigne Touba am.
Te ñoom seen mbégte.
Te nee na ñoom seen mbégte.
Day dugg ci mbégte yonent bi.
Day dugg ci mbégteb sangub sang yi di Seydina Muhammad.
Waaw, te yonent bi mbégteem mooy.
Te nee na yonent bi mbégteem mooy mbégteem suñu borom.
Daal li mu mën a gàttal.
Nee na li mën a gàttal ci kàddu yi daal.
Mooy daal xayral maraam gi moom am nañ.
Nee na nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin te xam ne am nañu xayral maraam bi. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kenn ku ne ci ñun.
Ndax nee na kenn ku ne ci ñun.
Am nga loo yëg.
Am na loo yëg tey.
Lu sori ci xol.
Lu sori lool ci xol.
Ku ne xam na ne jëf ji ñu jëf fii.
Te nee na ku ne xam na ne jëf ji ñu jëf fii.
Li ñu ko may.
Li ñu ko may.
Ak ni mu gaawee.
Ak ni mu gaawee.
Yaqin bi rek lañ ci am.
Yaqin képp lañu ci am.
Ànd ceeg jinne yi nag.
Ànd ceeg nag jinne yi.
Ñu rax ñu tey.
Ñu rax ñu te yëguñu ko.
Ndax li ñu bëgg rek lañu bëgg.
Ndax ñoom li ñu bëgg képp lañu bëgg.
Dañuy ay taalibe.
Te dañuy ay taalibe.
Yaakaar sëñ Gaawaan.
Yaakaar sëñ Gaawaan.
Sëriñ bi am ci wàll.
Sëriñ bi am ci wàll.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ñu ngi leen di santaat bu baax.
Ñoo ngi leen di santaat bu baax.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi.
Ak ci jëf ji.
Ak ci jëf ji.
Ah, sunu xel de dalati.
Sëriñ bi nee na day na ngeen jàpp ne xel dalati na de.
Sunu yaakaar it gën na yokk.
Yaakaar it gën naa yokku.
Ci mbokki taalibe.
Ci mbokki taalibe yi.
Ndax lii gore rek.
Ndax lii gore képp a ko mën.
Ak bëgg.
Ak bëgg.
Loolu moom amatuñ ci luñ siy sikki.
Nee na loolu moom amatuñu lenn luñ ciy sikki sàkka.
Ku bàyyi say yitte.
Ku bàyyi say yitte.
Ndakaaru nam sore.
Ndakaaru na mu sore.
Ak fii.
Ak fii.
Nga bàyyi lépp.
Nga bàyyi lépp.
Ñi liggéey bàyyi seen liggéey.
Ñiy liggéey bàyyi seen liggéey.
Te leneen waroon leen see fekk.
Te nee na leneen waroon leen caa fekk.
Waaye dara du leen si fekk.
Waaye nag na ngeen jàpp ne dara du leen ca fekk.
Waaw, buñ fi defoon semaine it.
Nee na buñ fi defoon semaine it.
Bu ñu delloo.
Bu ñu delloo.
Dañuy gën a yokk.
Dañuy gën a yokk suñu salaire rek.
Waaw, kon nag.
Nee na kon nag.
Ah, ñoo ngi gën a yeesalaat bu baax.
Nee na ñu ngi gën a yeesalaat bu baax.
Suñu diggante ak yéen.
Suñu diggante ak yéen.
Di ko seedeel Serigne Touba.
Nee na di ko seedeel Serigne Touba.
Di ko seedeel Serigne Gaawaan.
Di ko seedeel Serigne Gaawaan.
Di ko seedeel Cheikh Babacar.
Di ko seedeel suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Kàddu yi moom jarul muy bari.
Kàddu yi jarul muy bari.
Bu liggéey bi tënkoo lépp.
Sëriñ bi nee na bu liggéey bi tënkoo lépp.
Waxtaan bi ñu war a amal ak mbokki taalibe.
Waxtaan wi ñu war a amal ak mbokki taalibe yi.
Danañ ko am ak ñoom.
Dinañ ko amal ak ñoom.
Lii ak cant la rek.
Nee na lii ak cant la rek ak nuyoo.
Ak xol bu sedd.
Ak xol bu sedd.
Ci seen jëmm yi.
Ci seen jëmm yi.
Ndax bi ñu nekkee ci biir tool bi li ma yëg.
Nee na bi ñu nekkee ci biir tool yi li mu yëg.
Moo tax ma saam faal leen.
Nee na looloo tax mu wax Baye Fall ñu dëbbe Sam Fall bi.
Ndax leer moom.
Ndax nee na leer moom.
Ci kaw leer rek lay dund.
Ci kaw leer képp lay dund.
Waaw, kon nag daal.
Nee na kon nag daal.
Jarul ñuy guddal.
Jarul ñuy guddal.
Sant nañ leen.
Sant nañ leen bu baax.
Sant nañ leen bu baax.
Sant nañ leen bu baax.
Ci taxawaay bi jëf ji.
Ci taxawaay bi ak jëf ji.
Góor ak jigéen nag.
Nee na nag jàpp nañ jàpp ne góor Yàlla ak soxna.
Waaw, ñëpp daal.
Nee na ñëpp daal.
Gis nañ jëf ji.
Gis nañu jëf ji.
Gis taxawaay.
Ci taxawaay bi tamit.
Waaw, yal na Yàlla fay.
Serigne Amidou Mbacke nee na yal na Yàlla fay. Amiin Mbacke. Yal na Yàlla fay. Yal na Yàlla fay. Amiin. Yal na Yàlla barkeel.
Waaw, lañ leen junjoon ci réunion bi.
Lañu leen junjoon ci réunion ba.
Ku fi ñëw ren.
Ku fi ñëw ren.
Ah, buñ fi dellu si waatee.
Sëriñ bi nee na bu ñu fi dellu si waatee.
Dana wuuteeg ren.
Dana wuuteeg li ngeen xam ne mooy ren.
Incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Waaw, loolu moom du lu ñu waxantu.
Nee na loolu moom du lu ñuy waxantu.
Du lu ñu teg suñu bakkan.
Lu ñu teg suñu bakkan la it.
Du lu ñu teg suñu bakkan.
Du lu ñu teg suñu bakkan.
Lu ñu jàkkaarloo la.
Lu ñu jàkkaarloo la.
Waaw, te wax nag amul.
Te nee na wax nag amul solo.
Waaye jëf a ëpp solo.
Jëf képp moo fi ëpp solo.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Sëriñ bi nee na yal na ñu Yàlla defal jàmm. Defal ñu tawféex.
Yegg si dal yi rek.
Ñu yegg ci dal yi rek.
Noppalu
Daal di noppaliku. Ba kër gi sedd. Ñu mën a waayalaat liggéey bi. Jërëjëf Mbacke. Amin. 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 Amin Balo. Amin. Amin Mbacke. Amin. Amin Mbacke amin. Jërëjëf Mbacke, yàgg fi loolu te wér.
Way mu ko baro yaarami sang bi Yàlla darajaal Baay Faal Daaru Salaam kii ku ko way raw sama. Maam ko baro jóg leen way mu ko baro yaarami sang bi Yàlla darajaal Baay Faalu Daaru Salaam kii ku ko way raw sama. Maam ko baro sa daraja war na àdduna yaaram bi foo ko natt weesu na ko Baay Faalu Daaru Salaam kii ku ko way raw sama. Seyduna mu ko baro fu lay faye si àdduna yaaram bi waaju ko xam na ma ko waa Baay Faalu Daaru Salaam kii ku ko way.
Ñu ngi dellu si waat di leen nuyu, di leen ziare bu baax, di ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke as-Siddiqul Mukabbaro mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme ni leen ko àddoo woon rek ci kàddu yu njëkk yi, dëkk bi ñu nekk mooy Koumpentoum, lamboo ci biir dëkk bi nga xamante ni moom lañ tuddee Bokki, nekk ci biir Saalum lool, sori lool biir Saalum, waaye noonu doon ay kilomètres kilomètres. Ñëw fi nag tool yoo xamante ni comme ni ma ko àddoo woon rek, toll na ci 20 hectare ak lu teg, ñu jagleel ko suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaro. Ngeen gis mbokki taalibe yi ci pas-pas gi ak bëgg gi ak dogg gi. Biñ fi tàmbalee ci suba gi, daanaka bi ñuy ñëw ay waxtu yu gudd lañ doon dox ci yoon wi. Mën nañu ay fajar lañ egsi fii ci tool yi. Bi ñu ñëwee dañoo enchaîné liggéey bi, daanaka tegguwuñu suñu tànk, dalluwuñu. Te la waral loolu mooy pas-pas gi ak bëgg gi ak dogu gi. Mbokki taalibe yi dugg ci biir tool yi lu toll ni ay 20 hectares lu teg, daanaka ñu tëral garab yëpp ci ay waxtu, te boolewuñ ko lekk, boolewuñ ko naan.
Ni ko sëriñ Amidou Mbacke àddoo sànq, du jëfi nit kese, ndax da ngay dem ba xam ne lii am na lu ci rax, mooy pas-pas gi ak dogg gi ak bëgg gi. Waaye nag ku ñu jiital foofu nga jiitu, te ku ñu liggéeyloo foofu nga liggéey. Pas-pas bu taalibe bu ko dee doxal day fekk ab sëriñam teg ko loxo, te bu ko tegee loxo buy dem sax du xam lu koy yóbbu. Mbokk yi, mu mel ni liggéey bi foofu la toll, waaye dem nañ ci ba nga xamante ni mboolem lu fu doon ay garab te ñu war koo mën a gor, mbokk taalibe yi daaneel nañ ko. Mu yaatu lool ba boo xoolee àll bi bi ñu fiy ñëw lépp nëbbu woon, doo gis dara. Waaye ku xool leeraayu àll bi ni mu mel, xam ne mbokki taalibe yi daaneel nañ garab yëpp. Mu des li nga xamante nag mooy déjjati bi, ndax bi ñu daaneele garab yi ay reen ñoo ci des, te reen yooyu foog ñu déjjati ko, te loolu lépp taalibe yaa ngi taxawaat di xaar ndigal li. Kon dafa mel ni waa wax wéyal googu ñuy wéyal liggéeyu Serigne Babacar Mbacke bi suñu jàmbaar gi fii ci Koumpentoum, pas-pas képp la ci mbokki taalibe yi àndee. Serigne Amidou Mbacke àdduna ko léegi, wax na ko, taalibe day toll foo xamante ni la koy jëfloo du xam lan la, waaye loolu lépp tawfeexu Serigne Gaawaan la, tawfeexu suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaru la. Kon dañuy fas yéene ànd ak yéen comme li leen ko waxee woon rek, liggéey ko ci liggéey boo xamante ne dëpp suñu bëgg-bëgg suñu jàmbaar ji Cheikh Babacar Mbacke Siddiqul Mukabbaru. Ñoo ngi fi nag, ndax taalibe amul lu dul ndigal, te lu koy yëkkati ndigal lay doon, lu koy toogloo ndigal lay doon. Waxtu wu ñu sëriñ bi yoxoñee nañu bisimilah rek, ñu doog a teguwaat ci yoon wi. Kon mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla mi am jàmm tey may jàmm, yal nañu Yàlla ba defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ko mënul waxal mu dégg la, yaa teral Seex Babacar Faye Balla Aysa, kii ku ko way raw sama. Seydina mu kabaro Seex Xaadim Fay sant na la yaaram bi, borom Daaru Salaam sant na la, Baay Faalu Daaru Salaam, kii ku ko way raw sama. Seydina mu kabaro Seex Babacar Faye sant na la yaaram bi, borom Tuuba Mbadat sant na la, Baay Faalu Daaru Salaam Gaawaan, kii ku ko way raw sama. Yaa ni moom a gën a wóor ma leen ni moom Seydina mu kabaro Mbàkke yaa nu moom. Yaa ni moom a gën a wóor ma leen ni moom Seydina mu kabaro Mbàkke yaa ni moom. Yaa ni moom a gën a wóor ma leen ni moom borom Tuuba Mbada Siin Mbàkke yaa nu moom. Yaa ni moom, yaa ni moom, sunuy dund ak sunuy dee yaa ni moom. Yaa ni moom, yaa ni moom, sunuy dund ak sunuy dee yaa ni moom.
Borom.